Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel mboolem umma islam bi yépp, kenn ku nekk sa tur ak sa jëmm. Di wax ne ñu ngi ñëw rek ci benn vidéo bu ñu jot barki démb ci benn waay ju ñu wax Omar Diagne. Xamuñ ko nag ñun, xamuñ ko sax, xaj na dafa bëgg ñu xam ko, ndax léeg-léeg tubaab bi dañuy wax ne boo bëggee ñu xam la dangay laal ko ñu xam, wala dangay tooñ ko ñu xam. Xaj na looloo tax ñuy ñëwit ci waxam di ci leeral rek. Amuñu woon sax jotu leeral ko, ndax am na yeneen yitte yu ñu yitteel zamaan yi, ñu gën cee soxloo ñëw di tontuwante ak ñu mel noonu. Waaye nag Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne: wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin. Yàlla nee na bu fekkee am na faasix, kàccoor boo xam ne indi na ay xibaar, na ngeen ko leerlu. Leerlu nag ñaar la: yow mim leerul nga wuti ku la ko leeralal, wala kim leer moom mu leeralal ko ñim lënt. Loolu nag moo waral ñuy def vidéo bi ngir gindi ñenn ñi, ndax Yàlla nee na mu ngi bañ réer dab leen ci réeralug na ay yenn kàccoor yi. Beneen bi mooy Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: wa min annaasi man yujaadilu fillaahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Yàlla mu ne bari na nag ci nit ñi ñoo xam ne am na lenn ci nit ñoo xam ne dañuy dàgg sante ci wàllu Yàlla bi gayri ilmin, ci loo xam ne ànduñoo xam-xamu Yàlla, amuñ zawq bi, wala hudan, amuñ njub gi, mooy gindeekuwuñ ñoom, li ñuy topp leeragu leen, wala kitaabin munir, mooy amaguñ tamit ku leen mën a leeralal, maanaam amuñ sësluwaay, amuñ njaatige, amuñ man ba mooy balluwaay bu leen mën a leeralal. Te loolu moo ko dab, ndax boo déggee waxam di nga xam ne wër na téere yi, jàng téere yi tasawuf yi, téere yooyu mu jàng la ca nekk ñu mos ci tasawuf ba am zawq bi, am yëg-yëg bi, ñoo ko ca bind, mu ñëw ëlbate ko di nettali loolu. Moo tax des naa dégg tasawuf, ndax tasawuf kenn ku nekk dafa am fooy toll ci xaal bindee noonu wala waxee noonu. Moo tax boo bëggee dund ci tasawuf te amoo zawq bi, maanaam mosoo tasawuf bi, wala yow da nga sukkandiku ci ay téere rek, am ay traduction yoo xam ne ay firi yoo xam ne yow yaa ko yéen, da nga koy jël ay baat firi ko pour mën a wax ak nit ñi, dégg ay baat, ay azal, ay xaqat muhammadiya, ay diwaanul axtaab, ay xutbu zaman, xutbul balad, yooyu mu nekk ay baat yu nit ñi di wax, nga jël ko di ko waxee, ñépp a ngi koy waxee, mais nag anam ak mooy lan, ak lu mu tekki ci aalam bi, lu mu tekki ci univers bi, lu mu tekki ci sa jëmm ji, fii mooy problème. Lii nag lañ soxla. Looloo tax départ am mu ngi tooñ koo xam ne wax dëgg Yàlla bu amoon teggiin du ko laal, ndax lu tax, wax dëgg Yàlla yar na ñoo xam ne ala kulli haalin ñooñu kenn ku ci nekk ci ñoom doy nga ponk ci lislaam di ko leeral. Kon moom wax dëgg Yàlla ñàkk a dégg ak ñàkk am mantute boroom xam-xam moo ko xaw a dal foofu. Loolu nag li ma ci njëkk a leeral mooy ci yoonu tasawuf, moom dafa wax ne sang Njaay bi muy wax ci tasawuf, mu ne ni mu waxee tasawuf, tasawuf tëddeewul noonu. Mu ne tasawuf mu nga commencé ca am na ñuy wax Idris, Ilias. Waaw, foofu dinaa la fi leeral leen rek nga xam ne ñaar tasawuf dafa am ñaar mbir. Mooy dafa am lu ñuy wax al ittibaau wal inaabatu. Moom la Yàlla di wax ci Alquran: allahu yattabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunib. Inaabatu mooy lan? Inaabatu mooy ku góorgóorlu, def yitte, def effort, sàkku ay maqaama, góorgóorlu ci tarbiya ko ba jot ci ko, muy inaabatu. Ittibaaw mooy koo xam ne Yàlla moo la xool, nga doy ko, tànn la, doyloo la, yëkkati maqaama jox la lu doonul benn xisaab bi xeyra xisaab. Loolu mooy inaabatu. Tariixa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu yonent bi ak diina yonent bi ak sharia bi ko Yàlla jox. Yonent bi Yàlla daf ko joxe ala sabilil ittibaa. Ñoom Isa ñi ngay wax noonu, ñoom Ilias, ñoom Idris, Yàlla daf leen joxe ala sabili inaaba. Looloo tax ñaar ñi am teqale ko kaay.
Yàlla nga ko wax ci Alquran: sa nurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, fil afaqi wa fi anfusihim. Fil afaqi, am na ñoo xam ne kéemtaan yi ci afaqi la, ñoo ñooy tare, ñoo ñooy jaar ci côté tasawuf yoonu it inaabatu, mooy Idris, Ilias, Nuh, Qadir, kii Idris, Ilias, Isa, Qadir, ñoo jaar ci yoon boobu noonu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jaar ci yoon boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jaar ci yoonu ittibaabu. Su ko defee moo tax Yàlla ne sanurihim ayatina fil afaqi, dinaa leen woon sama kéemtaan ci gox yi. Moo tax nga gis ñooñu seen kéemtaan yi ci gox yi lañ daan feeñ. Xadir ak Moussa seen ànd ba, gis nga lépp ñu ngi la koy jàngal, mu kéemtaan yoo xam ne daf ko feeñal ci afaax yi, nit ñi di ko gis. Isa kéemtaanam dekkal ku dee dafa feeñ ci afaax yi, nit ñi di ko gis. Kazalika Ilias kéemtaanam tëjjali, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na feeñu na ko xare Uhud, wax na ko ay saxaaba, duñ ci dugg, du ci sori. Kazalika yonent Yàlla Idris tëjjaleem foofu la woon, Yàlla may ko ay malaaka feeñu ko, ànd ak malaaka def benn parcours, ñëw bind, génnee ay tomb, wax, mu nekk ay xibaar yu feeñ ba ñu am nañu de sax lasaraar foofu la njëkk a déparé. Kon ñeenti yoon yi yëpp dañ nekk ay aayaat yoo xam ne fil afa, ñoo ñooy wilaayatu, ñoo am na wàllu yu leen doon, wàllu yu la ñoo wilaayatu xayru muhammad yi. Ñi nga xam ne nag ñoom seen xam-xam ak seen tasawuf dafa nekk xam-xam muy ci xol bi la nekk, ci jëmmi nit ki, ñooñu la ñuy wax wiraasatul muhammad yi. Moo tax dafa am wiraasatul muhammad yi ak wiraasatu xayru muhammad yi. Wiraasatu xayru muhammad yi nag mooy ñi nga xam ne seen mbóot yi dafa nekk ci afaax yi, ci gox yi. Wiraasatul muhammad yi ko mbóotam dafa nekk fi anfusihim, mooy Alquran. Moo tax yonent bi karaamam bi gën a rëy mooy Alquran, xam-xam la. Yeneen yonent yi seen karaama yi gën a rëy, Moussa yet wa, Isa ak jiig asamaan, yonent Yàlla Ibrahima ak safara sa. Yonent Yàlla Muhammad moom Alquran mooy xam-xamam bi gën a mag. Su ko defee nag loolu moo tax mu ne la yoonu tasawuf benn la, mooy yoonu yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad boobu nag di tasawuf, Seydina Ali am na ci silsila, ñoom ño yeneen saxaaba yu bari am nañ ci silsila, mais silsila bi nga xam ne moo gën a wér mooy jëlee ci yonent bi. Kooku nag Cheikh Tidiane moo ko def. Looloo tax moom bi mu ñëwee du dem di la tuddali ñële, parce que lu tax ñooña nekk nañ dawru boo xam ne ñun bokkuñoo ñoom dawru. Ñoom ci yoonu inaabatu la ñuy jaar, mooy góorgóorlu feeñal kéemtaane ci affaire yi. Ñun ci yoonu ittibaaw mooy Yàlla tànn la, jox la xam-xam yi nga xam ne da nga ko zawko la, da nga koy yëg. Yëg-yëg boobu nag boo ko amoon rek ndi kon doo am problème boobu noonu. Aywa, léegi nag foofu moo tax biñ tuddee ci wàllu tasawuf, yow li comme tasawuf li la ci intéressé mooy wàllu xutbu ci nga gëstu, ndax xam nañ am na lu ñu xam mooy nit àdduna seen façon kii yooyu ngeen di def léegi, seen façon live yooyu ngeen di def, di ci commerce, di ci wut ay vie ngir di jokkoo ak nit ñi, di ci commerce, di ci gagner dara. Sa commerce boobu nag comprendre nañ ko parce que professeur nga ci finance. Léegi nag xam nga finance mooy nga jël alal dugal mu gagner la dara, xam nañ loolu. Léegi nag kon boo amee marchandise, il faut da ngay fexe noo ko mën a jaayee. Sa marchandise bi mooy sa téere bi nga bind 2018 bi nga génnee ko 2018, téere boobu ñu édité ko fee ci France, gis nañ ko. Léegi nag yaa ngi ko tuddee Confidence Soufi. Moo tax gisoo yaa ngi wax ci biir sa vidéo bi sax ne maa ngi yebal sang bi mu dem jënd ko. Commerce boobu ngay doxal moo tax nag pour nga yëgal nit ñi ne am nga téere boo bind ci loolu pour mu jar nag, bi yaa ngi koy jaayee 25 euros, yaakaar naa mooy biñ bind bi nekk fichier, yaa ngi koy jaayee 499 euros, yaakaar naa moo juumul. Loolu pour commercer loolu moo tax nga laal lii pour feeñal loolu, pour am benn riir bi, pour nit ñi mën a delluwaat ci sa téere bi. Xam nañ la comme professeur finance nga, loolu benn phénomène la pour nga mën a jaay. Nit ñee ko xewal léegi, di dugg ci internet bi di tooñ nit Yàlla yi, di leen saaga sax, ngir lan? Ngir am ay vie, ngir am ci dara. Mu nekk alal waaye poson la. Ñu ngi lay xamal loolu poson la, du jëriñ dara. Léegi nag ci biir loolu moo tax yow bi ñu laalee fi nga xam ne fa nga gëstu dem liir téere yi bind mooy tasawuf. Il faut nga xàmmee tasawuf ak maarifatu billah. Tasawuf dafa mel ni ñu ne xam-xamu politique ak nguur jotewuñ dara, politique ak état jotewuñ dara. Politique nag mooy yoon wi nga mën a jaar pour yegg ci état, mais politique ak état bokkuñ dara. Politique boobu ak état tamit, nguur yi fi jàlloon bari na. Boo ñu tuddal nguuru Senghor ak doxalinam ak constitution am, nguuru Ablaye Wade ak constitution Abdou Diouf, d'accord, mais tey ñu ngi ci beneen nguur. Léegi nag mooy constitution ay ñoom Dusuuqi, ay ñoom Naqshbandi ñi ngay tudd, ñooñu ñu ngi doon dox ci beneen dëwru tasawuf boo xam ne ñoom ñooñu ngay wax ci benn jës bu rek lañ yemoon, te boo xoolee seen wax xam ko yegguñ ci maarifatu. Léegi nag ñàkk bi nga ñàkk xam ne loolu moo tax nga jaaw loolu. Loolu moo tax boo xoolee sax sa wax feeñ na ci nu mu ci feeñee, mooy fi la leer nga xaw ko gëstu foofu nga wax. Mais yeneen yi bëri yoo xam ne sëriñ bi wax na ko ci émission bi laaloo ko.
Bi ci njëkk mooy yow, Yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne: aw ka sayyibin mina samaa'i fiihi zulumaatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluuna asaabihum fi aazaanihim mina sawaa'iqi hazara al-mawt wallaahu muhiitun bil kaafiriin. Yàlla nee na, waaye nag mu dem ba ci mu ne kullamaa adaa lahum mashaw fiihi wa izaa azlama alayhim qaamu. Yàlla nee na naafeq yi, melokaan naafeq mooy waxtu wu leeree mu dox, bu lu ko arrangé bu ñëwee mu dox ci, bu lëntee ci moom mu taxaw. Loolu moo feeñ ci sa biir wax. Mooy côté bi nga xam ne gëstu nga fa mu xaw a leer ci yow, nga yaakaar ne am nga ci xam-xam, ci nga wax. Côté bi nga xam ne nag foofu lënt na ci yow, nga bluffé ko jàll. Ñu ngi déglu sa audio bi bu baax, sa vidéo bi bu baax. Loolu nag du melokaanu borom xam, du kalu melokaanu mandute. Boo xamul, amoo xam-xam, da ngay dem nga laajte. Loolu mooy yoon wi nga xam ne moo gën a nekk sawab, nga dem jokkoo ak nit ñi. Nga xam ne mbir mi du jàng téere yi rek nettali, mais nag da ngay am zawq bi ba pare. Ñi téere yi ngay nettaloon seen borom dañ am zawq bi ba pare. Aywa, ci loolu wax nga ci xutbu zamaan, nga jël dalil ci Abdul Aziz Dabakh. Foofu tamit ñu ngi lay delloo ci mandute borom xam-xam. Abdul Aziz Dabakh moomu, borom Ibris, bi muy wax dafa wax mu ne ki nga xam ne mooy waliyul maftuux, Yàlla ubbi ko, moom fatul akbar, moom du sukkandiku ci benn ngir, te bu waxee day jub, te mboolem ngir yëpp bu ñu raafoon moom mu dekkalaat shariatu. Yow nag danga ne mboolem shariatu bu réeroon, déedéet, mboolem ngir yooyu bu ñu raafoon mu dekkalaat shariatu, parce que moom du indi sharia bu bees, mais day indi dégginu sharia bu bees. Fal waliyu laa yati battatun bi wala xat laa yati battatun bi xukmil jadid, innama yati bi fahmil jadid fil kitaab wa sunna. Waaw, waliyu du indi atte sharia bu bees. Waliyu jamono, bu ñu waxee waliyu nag lépp dugg na ci, parce que yónnenti sax dugg nañ ci biir wilaayatu. Waliyu mooy ko Yàlla méngoo. Bu ñu wax waliyu rek yow nga dem ci waliyu, waliyu bi ñu xam, waliyu mooy ko Yàlla méngoo. Nubuutu dugg na ci, wilaayatu dugg na ci, xilaafa dugg na ci, lépp dugg na ci biir wilaayatu, ndax mooy ko Yàlla méngoo rek. Boo xamee loolu nag tamit ci ngay xam lan mooy xutbaaniyatu. Léegi nag moom Abdou Aziz Dabakh boobu bi mu demee ba ci biir wax boobu daf ne te kooku bu sharia faroon da koy delloosi, te bu ko delloosi ba pare, mais lam mujjee indiwoo ko, parce que lu tax indiwoo ko? Ndax yaa ngi am loo bëgg a wax te doo fa yeggee du la arrangé. Mooy dafa wax ne mu ne kooku moom du sukkandiku ci kenn, au contraire nit ñi ñooy jël ci moom di sukkandikoo ci moom, mais moom du sukkandikoo ci kenn. Kon nag ndax dafay tekki ne benn téere bu waaye bind ñu laaj ci benn laaj, loolu mooy sukkandikuwaay bi. Wax nga ko ci sa biir wax te loolu moo wér. Li Sang Njaay wax ci émission bi, loolu moo wér. Nguuru ngaana ba àdduna tukki, kenn du indi benn texte buy wane cëru nguuru ngaana ci miraas a ngi nii, mukk, du mas a am. Lan moo am? Mooy dañuy xool kay ba xam fuñ koy féetale. Bu demee ba lënt total, nga xam ne lënt na ci lépp, ñu jox ko cër bi gën a ndaw, kon jox nañ ko cëru jigéen. Kon amul cër moom, cëri keneen lañ ko jox. Benn ñu jox ko cëru góor wala ñu jox ko cëru jigéen, waaye nguur ngaana moom kese du doon. Kon dafa am cëru kuñ koy donnloo, mooy cëru góor lañ koy donnloo wala cëru jigéen. Lii nag mooy atte bi nga xam ne moom mooy nassu bi, mooy li nga xam ne mooy unwaan bi nga xam ne moom moo wér ci nguuru ngaana. Loolu la tontu. Moo tax nag léegi yéen ngeen di xaar téere, fekk téere bi nit a ko bind, mais moom dafa lay tontu li nga xam ne mooy xaqiqa bi. Te wax nga ko ci sa biir wax, nga ne laajuñu xaqiqa, sharia lañ wax. Te yow yaa ne wax nga ci sa biir vidéo bi, dégluwaat ko, nga ne bépp laaj buñ ko laaj daf ko war a tontu ci xaqiqa, ndax Abdul Aziz Dabakh noonu la doon def. Xaqiqa boobu bu ko tontoo nag yow nga weddi ko parce que déggoo xaqiqa ba. Kon ala kulli haalin ñu ngi lay leeralal ci tarixa xutbaaniyatu boobu noonu, xutbaaniyatu ak xutbaaniyatul uzma ak xutbul farid. Gis nga yooyu yëpp bokkut ak xutbu nii rek. Xutbaaniyatul uzma moom la ñu xutbul farid. Yaa ngi ne Baay Ñas sax moom nee na du xutbu, waaye Baay Ñas tamit wax na ne matlabi an akuna xutban faridan. Kon lan mooy xutbul farid? Xutbul farid moom lañ tuddee xalifa Yàlla, moom la ñu tuddee saahibul waxtu, moom la ñu tuddee saahibu zaman, moom la ñu tuddee xawsu samdaani, moom la ñu tuddee xawsul anaam, moom la ñu tuddee tur yu bari. Comme nga ne président Macky Sall noonu la tudd, waaye boo ne président moom nga wax, gardien de la constitution, chef suprême des armées, et cetera, et cetera, yooyu yëpp moom nga wax. Ay usaam la yoo xam ne ay turu daraja la yu méngoo moom, waaye turam xaqiqatan du loolu. Kon ñu ngi lay leeralal foofu ne la boo comprendre loolu rek di nga xam ne kon Yàlla dafa am ñaar yu muy seet wane. Bi muy wane mooy tarix bi, yoon bi nga xam ne mooy ittibaaw ak inaabatu. Su ko defee nag loolu mooy jàngale ne waliyu bi moom mooy xalifa Yàlla bi dëgg-dëgg. Tekkiwul ne rek bépp àtte bu nit bind moom daf ci war a sukkandiku wala daf ko war, loolu la war a wéyal, déedéet. Moom bu ñëwee liy jëriñ nit ki lay wax, liy jëriñ nit ki Lay wax moo tax dégg naa nga wax ne parce que xutbu zamaan, nga ne xutbu zamaan boobu, zamaan dafa am lu la ci biir, mooy waxtu. Balaa zamaan ak waxtu dafa am lu ko jiitu. Nga ne foofu dafa am 11 diwaan, da nga juum, 12 diwaan la. Dafa am lu ñuy wax intemporel, boobu temps amagut, Yàllaa fi ne, amalagut dara, makkaan amagut, zamaan amagut, waxtu amagut, loolu mooy intemporel. Gannaaw loolu nag temps am. Temps boobu nag ci nga gis ci la bind xaalamul arwaax, xaalamul xay bi. Moo tax jamono yi ngoon dégg ñu naan yonente jaana kiiraay nangam def na fa nangami junni at, kiiraay nangam def na fa nangami junni at, parce que loolu temps mooy dox. Gannaaw bu temps weesoo nag, ñu ñëw ci àdduna, yonent yi commencé am. Nga gis loolu nag mooy millionnaire door a am. Millionnaire ba moo tax gis yonent yu njëkk, ku mel ni Aadama, ku mel ni Nuux, ñoom ñëpp dund nañ 1000 at wala lu ko jege. Gannaaw millionnaire, kon wax naa la ñett: wax naa la temps, wax naa la époque, wax naa la millionnaire, muy ñett. Gannaaw boo jógee foofu nga jëm centenaire, mooy par 100 at, muy ñeent. Nga dem gannaaw centenaire nga dem décennie, mooy par 10 at, muy ñeent. Gannaaw décennie nga dem année, muy juróom. Xam nga kon lii boo amee jàngat bi rek, xam ne wax nañ la temps, wax la époque, wax la centenaire, wax la millionnaire, muy ñett. Ñu wax la centenaire, wax la décennie, wax la année, muy juróom benn. Ci biir année boobu nag nga ñëwaat am weer, muy mois, ak semaine ak jour, muy neuf. Ci biir jour nag nga ñëwaat am heure, am minute, am seconde, muy 12. 12 yii nag am na ku leen lem, mooy tierce bi nga xam ne tierce boobu nag mooy lemmeeku seconde am, mooy lemmeeku minute am, mooy lemmeeku dox. Su ko defee dafa mel ni moo leen gën a tuuti, waaye moo leen mag, ndax mooy njëkk a am, ñooñu door a am. Su ko defee xalifa Yàlla boobu tamit nit lay doon, mel ci biir nit ñi ni comme ko tuuti, fekk nag moom mooy lemmeeku di doxal aalam bi. Moo tax bu ñu waxee zamaan, tekkiwut zamaan bi nga xam guddi ak bëccëg noonu. Zamaan boobu mooy zamaan bi nga xam ne mooy zamaanu xadratul istimraar. Xam naa loolu xamoo ko, xadratul istimraarul xaq bi nga xam ne Yàlla, yow yaa am bés ak guddi ak bëccëg, Yàlla amul loolu. Yàlla lépp dafa continuité la ci moom. Xadratul istimraarul xaq boobu nag, kooku nag moom mooy borom zamaan, mooy zamaan bu nekk tëjël yi buy feeñ pour woo nit ñi. Moo tax mu ne la bi ñu ko laajee xalifa Yàlla luy liggéeyam, yow nga ne xutbu liy liggéeyam, mu ne jël nit ñi yóbbu ci Yàlla. Nga ne rôle ëpp na loolu. Amul rôle bu ëpp jël nit ñi yóbbu ci Yàlla. Bu fekkee dégg nga, looloo tax Yàlla yónni yonent yi, looloo tax Yàlla yebal wàllu yi. Ku Yàlla mës a yónni, fekk nit ñi bëgg a réer, nga jël leen delloo leen ci Yàlla. Amul rôle bu ëpp boobu. Bu fekkee xam nga lan mooy ak yonent, ñàkk bi nga ko ñàkk xam ne moo tax nga ne rôle am ëpp na loolu. Lii mooy liggéey bi gën a mag bu nit di liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, mooy jël mbindee fi delloo leen seen borom. Kon loolu il faut nga comprendre ko bu baax. Boo ko comprendre rek xam ne kon Yàlla dafa am lu mu bëgg a jàngal jaam yi, am lu mu bëgg jaam yi comprendre. Beneen bi, wax nga ci xilaafatu. Xilaafatu bi nga wax, nga ne yonent Yàlla Ibrahima moo doon xalifa jamonoom. Léegi nag moo tax yonent Yàlla Ibrahima boobu nga wax, yow wax nga ne ñeene comme ñoom Isa, ñoom yonent Yàlla Ilias ak yooyu, nga ne ñooñu seen tasawuf mu ngi dajee ci yonent bi. C'est faux, du dëgg. Ñoom seen tasawuf mu ngi dajee ci tasawuf yonent Yàlla Ibrahima. Looloo tax yonent Yàlla Ibrahima ñoo daan aba tawhid. Loolu la Yàlla di junj sax: wa kazalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi. Bi nga dégg daal, xam nga malakuuta samaawaati wal ardi mooy maqaamu njëkk, mu wan ko biddiw muy maqaama ñaareel, wan ko weer muy maqaama ñetteel, wan ko jant muy maqaama ñeenteel, mu tolloog ñeent ñee. Ba mu paree fii la lem tasawuf bi ne: inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikin. Moom yóbbu na lépp ci tawxid. Looloo tax ñu ko daan wax aba tawxid, moom yonent Yàlla Ibrahima. Léegi nag ñoom ñoo ñëpp nag dajee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daje gi mu dajee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, wax nga foofu nga ne Ibrahima xalifa Yàlla bi mu doonoon moo taxoon biñ bëgg a alak xeetu Luut dañ ñëw laaj ko ndigal. Loolu wérul, da nga juum. Yonent Yàlla Ibrahima ñëwoon ko laaj ko ndigal, ndigal li ci Yàlla la jógee. Yonent Yàlla Ibrahima dañ ñëwoon pour indi ko information, xibaar ko. Moo tax bi muy wax pour def intervention ñu bañ a dem, dañ ne ko malaaka, dañ ko: yaa Ibrahim, a'rid an haza, e Ibrahim, génnal ci loolu, bàyyil ñu dem. Kon moom du moom moo yor ndigal bi, waaye Yàlla moo joxe ndigal bi. Ibrahim dañ ko informé. Foofu tamit ñu ngi lay jubanti ci baar xilaafatu. Wax nga ne xilaafatu ak xutbaaniyatu ak nubootu, wilaayatu, xilaafatu toppalante woon noonu. Nga ne xutbaaniyatu du jeex. Ankay, xutbaaniyatu du jeex ci zamaan, mais ayam day jeex. Nubootu ay jeexul, mais ayam jeex na. Wilaayatu jeexul, mais ayam jeex na. Léegi nag moo tax xutbaaniyatu du jeex, mais ayam day jeex. Ñun xëccoon xutbaaniyatu. Boo dégloo ci émission bi, xam nga ku bëgg a weddi moom mu ngi bëgg a weddi rek, waaye sëriñ bi ci départ émission bi wax na ne ñun mbiru xutbaaniyatu soxla nañ lu ëpp loolu. Kon loolu bu ñu ko wax yow, ñun loolu moom sax sëriñ bi wax na ko, mais yaa ngi bluffé xelu nit ñi ala kulli haal. Beneen bi, wax nga ci nga ne encore nit Yàlla kuy wooyee te xut bu daa yor melokaanu yonent bi ci dal ga, ci teey ga.
Waaw, loolu mu ñuy fàttali, wax nga la Firawna waxoon. Firawna dafa waxoon bi ko yonent Yàlla Muusaa ñëwee, mu ne: am ana xayrun am haza allazi hiya mahin? Man ak ku ñàkk solo, ku doye di kii, ki nga xam ne bon, comportement am demeewut noonu, kan moo gën? Ba pare wala yakaadu yubin, mu ne te Moussa sax explication bu leer munu koo joxe, liñ koy laaj amul dal, munu expliquer. Laaj nañ ko tontu, ndax nee naa ko wama rabbul alamin, mu ne rabbukum wa rabbu abaakum awwalin. Kon moom Moussa comprendre. Kon li Firawna li nga wax ni loolu Firawna waxoon na ko. Kon delloo si nga ñu fàttaleel ñu sa taxawaay yow beneen yoon. Beneen yoon bi mooy wax nga ci majzub, nga ne sëriñ bi moo ne majzub mooy ko jeex tàkk ci Yàlla, nga ne majzub jeexul tàkk ci Yàlla. Ankay, majzub mooy ko jeex tàkk ci Yàlla. Dafa am ñaari al xatfatu, li ñuy wax xatfatu mooy këf, fëkk bi nga xam ne dañuy fëkk sa xel. Ñaar la, zulmaani ak nuuraani. Xatfatu zulmaani bu amee nag, loolu la ñu tuddee al junuunu, ndof. Xatfatu nuuraani bu amee, loolu la ñu tuddee al fana, loolu mooy jës bu, mooy dañuy këf sa xel mi. Buñ këfee sa xel, këf googu nag mooy jës bu. Buñ ko këfee nag, laa sifatan, dootoo gis dara. Su ko defee nag yow nga ne fana. Fana nag bala moo am, jës bu mooy am, nga jeex tàkk ci Yàlla. Boo jës bu amee ba nga jeex tàkk ci Yàlla, ñetti fanaa moo am. Xamoo qualité fanaa yi: fanaa fi sifaati, fanaa fi afaali, fanaa fi zaati. Ñetti fanaa yi il faut mu am ba pare nga door a xam nag lan mooy wusul. Ala kulli haalin, sëriñ bi, kon ñu ngi lay renvoyer nga delluwaat ci jàngat, nga delluwaat ci jàngat, waaye nga delluwaat ci gëstu, nga delluwaat ci góorgóorlu ci côté boobu noonu, parce que yaa ngi koy wax, liir nga ko, jërëjëf, liir nga ko, jàng nga ko ci ay téere. Ja bi nga ko jàngee ci ay téere noonu nag, ni nga ko jàngee, jàngee nañ ko noonu. Moo tax wax yaa ngi wax ne Cheikh Ibrahim Niass moom sax daf ne du xutbu, waaye wax naa la sànq ne la Baye wax na feneen ne moom xutbu la. Il faut nga xam différence xutbu yooyu noonu, xutbu bi nga xam ne moo tollu xalifa Yàlla ak xutbu bi nga xam ne xutbu simple la. Wax nga xutbul bilaat, xutbul bilaat amul, loolu wérul. Benn dëkk 10 xutbu mën nañ fa nekk tey ci terewul ñoo yor àdduna bi. Mën nga dem ci dëkk boo xam ne amul xutbu, boo ne xutbul bilaat, kon dëkk bu amul xutbu kon day mel ne dëkk boobu dafa perte. Kon bul wax loolu, loolu wérul, loolu wérul ala kulli haal. Ay wax nga ba tey nga ne majzub boobu mooy ki nga xam ne dañ ko xëj bipp. Waaw, biñ ko bippee noonu, fëkk gi ñu fëkk xelam ne loolu moo tax jeex na, jeex na ci Yàlla. Jeex gi mu jeex takk ci Yàlla nag, ci lay door a jeex ci melo yi, jeex ci. Ndax wax nga ne mën nañ koo gis ci xaqat moom ne wala xat Ahmad, loolu tamit wéru, du dëgg. Loolu moom maa ngi lay wax ne njuumte lu rëy la. Demal nga gëstu jiwaat, comme yow ci yoonu gëstu nga nekk, nekkoo ci yoonu tarbiya pour xam ko, dund ko, am ci saw ko. Demal nga gëstu jiwaat. Jës bu moom bu ñu la ko defee ci benn xadara ngay jeex, mooy xadaratul qudsi. Boo jeexee ci xadaratul qudsi ba yegg ci qudsi googu noonu, sell googu noonu, ba jës bu wér nag, nga door a commencé nag jeex, jeex ci melo yi, jeex ci tur yi, jeex ci jëmm ji. Mais jës bu moom fenn lañ koy def. Xaqatu muhammadiya foofu dañ fay jeex, xaqatul ahmadiya dañ fay jeex, xaqatu xilaafa dañ fay jeex. Li ngay bañ a dégg te loolu moo am. Ala kulli haal, wax nga fam te foofu tamit ci beneen melokaan, yaa ngi ne dafa am maanaam xaatim muhammadi al kubra wa xaatim muhammadi sugra. Loolu du problème, loolu ñun leer nañu nañ, am nañ ci fatu, du luñ liir jàng ko, xàmmee nañ ko bu baax, xam nañ ni muy doxee, ni Yàlla amee ismulaay azam ba pare am asmaul husna, asmaul husna lab ci ismulaay azam, noonu la Yàlla amee ay malaaka, malaaka yi lab ci nguuru Yàlla, noonu la Yàlla amalee yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad yonent yi lab ci biiram, noonu la Yàlla amalee xaatimul awliya mooy Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane boobu wàllu yi lab ci biiram, ñu ngi ci ron atteem, noonu la Yàlla amalee xalifatullahi fil ardi, xalifatullahi fil ardi boobu di Cheikh Ibrahim nag, mboolem mbindeef yi lab ci moom. Léegi nag boo xamul nag fan la Sang Njaay taxaw ba ne mooy xalifa Yàlla, te ma ne la Cheikh Ibrahim mooy xalifa Yàlla, ñaar yooyu da ngay am problème, fekk xamoo dawru bi muy dox, parce que amoo zawq bi, mosoo ko, da nga ko liir ci ay texte moo tax. Léegi nag loolu moo lay jàngale. Léegi nag Yàlla, yonent bi, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, lii mooy xatmul kubra, nga xam ne nii lañ toppalante. Ñee nag di malaaka yi wàcc ci yonent yi wàcc yi ñooy xatmu soora. Il faut loolu nag nga am fatxu bi pour mën koo xam, sinon dafay lënt ci yow, doo ko mën a xam. Wax nga gannaaw loolu nag, ma wax la ne ñu ngi lay masaw. Li tax ñu ngi lay masaw, yaa ngi wax ci woote, nga ne woote nañ ko bàyyi jamono, nañ ko bàyyi ak Yàlla. Loolu moom yóbbu nga ko ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu nga ko ba ci mboolem nitu Yàlla yi. Jamono du dëñ am ku taxaw Yàlla di ko teg ci jëm wala defoon naa laahi naasu baadum li baad la fasadatil ardu. Yàlla nee na bu taxutoo rek nit ñi, ki fi nekk di défendre nit ñi, ndi kon àdduna bi da yàqu. Kon ñu ngi lay wax ne loolu moom wax bu yàqu la, boo xam ne ndi kon jarul yonent yi di ñëw. Mais nag yeneen yonent bi moo wax ne Yàlla dina yebal ci bépp boppu 100 at bu nekk kuy beesalal nit ñi. Kon boo waxee ne jamono nañ ko bàyyi Yàlla, bu ñu woote, woote amul de. Maqaama bi mooy woo nit ñi.
Maqaama bi ngay wax ak leeral bi nga koy leeral mooy woo nit ñi ñu ñëw ngir sàkku ci ko. Wax nga tamit ci sa biir wax nga ne xutbu foofu ci beneen vidéo ba nga ko nga ne xutbu du wax ne maay xutbu féeg laajuñ ko te du fen. Jërëjëf Sang Njaay bi muy wax ne man maay xutbu zaman, Cheikh Tidiane bi tey moo ko laaj, moo ne ko ndax yaay xutbu zaman, te bu ne déedéet wax lu dul dëgg, te du wax lu dul dëgg, mu ne waaw. Demal nga seetaanaat vidéo bi. Kon yow li ngay weddi ba tey mooy li ngay saxal. Ay ala kulli haal wax nga ci arash, nga ne arash, après nga ne Sang Njaay gëñ na ci. Léegi nag arash boobu yaa ngi wax ne Yàlla amul barab, loolu moom xam nga loolu buluf la, maanaam yaa ngi bulufe xelu nit ñi, mel ni yooyu yaa ngi ci tontu, mel ni Sang Njaay moo wax ne Yàlla dafa am barab mu nga toog ci arash ba tax nga koy leeral. Loolu gënoo ñu ko xam, loolu Sang Njaay waxu ko tawaxut ci. Yow yaa ko bëggal wax, liir nga ko bëgg ko wax, kooku sa wax la, yaa ko wax, mais Sang Njaay waxut ci ne arash ay Yàlla dafa toog yooyu ba tax ngay lay loolu mu mel ni loolu la wax. Loolu gënoo ñu ko xam, xam nañ ko, istiwaa arsh moom xam nañ ko, xam nañ nu mu demee ala kulli haal. Léegi nag ma ñëw ci laaye la biir tuuti. Bi sa départ wax danga ne da nga indi juróom-benni point, juróom-benn point yi nga indi nga ne ci nga bëgg leeral. Ma lay wax ne Yàlla nattu na la ci juróom-benn nattu, ci juróom-benn point yooyu nattu yëpp dinaa la ko wax, di la renvoyer yow mi wax ne na Sang Njaay dem jàngiwaat, maa ngi lay renvoyer yow mi yaa war a jàngiwaat. Bi ci njëkk wax nga yonent bi benn xadis bu ne hal taraktum fiikum, xadis boobu amul benn riwaay bu ñëwee noonu hal taraktu fiikum. Yàlla yonent daf ne taraktu fiikum, bàyyi naa ci yéen, maa in tamassaktum bihi lan tadilu baadi abadan kitaaballahi wa sunnati. Yow nag danga ne maa in istataatum bihi, loolu amul, wérut, amul xadisam te amul faida. Maa in istataatum bihi moom wérut. Dégluwaatal vidéo bi nga def, loolu nga wax. Benn Yàlla yéegal na la foofu maqaamatu Musaylimatul Kazaab, mooy ba mu demee ba bëgg a wax tiiranteeg mbagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa dawal ci làmmiñam lu mu wax mu mujj nekk safaan. Du ma wax fenn parce que respecté nañ la, mais mu nekk safaan. Aywa, kon ala kulli haalin yow tamit Yàlla yéegal na la ci maqaama boobu. Beneen bi wax nga ne arsh am na 366 piliers, da nga juum. Arsh demal ci téere yi ko jàngale yi wéer yépp, yi wéer nag laa wax, demal day wax loolu la. Arsh am na 600,000 piliers, 600,000 piliers, amul 670, déedéet, 6000 wala 60, maanaam 600 000 piliers la arsh am, 600 000 piliers. Kon foofu da nga juum, muy ñaari juum yoo xam ne def nga ko. Beneen bi wax nga ne yonent Yàlla Ibrahim, wax naa ko sànq, mooy xalifa Yàlla, moo tax malaaka yi biñ demee moom lañ doon laaj ndigal, da nga juum. Yonent Yàlla Ibrahim malaaka yi laajuñ ko ndigal, dañ ko doon jox xibaar. Moo tax bi mu bëggee intervention intervenir ñu ne ko yaa Ibrahim a'rid an haza, loolu njuumte la. Beneen bi wax nga ne yonent Yàlla Ibrahim yonent Yàlla Luut jarbaatam la, da nga juum, déedéet, wérut, loolu amul, c'est pas vrai. Yonent Yàlla Ibrahim yonent Yàlla Luut doom la, doomu baayam la. Taarix la ak Haaraan ak Azara. Ñu werante nañ nag Haaraan ak Taarix kan moo ci jur Azara ak Taarix kan moo ci jur Ibrahim, mais Haaraan mooy seen rak, Haaraan mooy bàyyi yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut baayam ak baay yonent Yàlla Ibrahim ñoo bokk baay. Kon yonent Yàlla Ibrahim ba mag mag la ci yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut moom ak Saarata am na sax téere yu wax ne ñoo bokk benn baay, Haaraan mooy seen baay. Moo tax yonent Yàlla Ibrahim ba ko duwaañe ba laajee Saarata salal la, mu ne sama mbokk la. Loolu maa ngi la ciy gàgganti, loolu njuumte bu rëy la boo xam ne def nga ko. Loolu sa taarix dégg naa gëstu nga ca taarix, waaye bii moom wérul. Loolu nag peut-être Yàlla moo la nattu, ndax xam nga léeg-léeg da ngay lire taarix mais doo xàmmee israiliyaat, mooy am na ci yahudi yoo xam ne ñoo koy créé. Demal ngay gëstu te nga ressourcé wu bu baax, nga wut borom xam-xam bu lay womat bu baax, ku am taqwa, ku ràññee, ku am zawq, parce que amagoo zawq, sa wax ji amul zawq. Su ko defee boo amee kooku rek dina la leeralal bu baax yu baree baree bari ci li nga xam ne yaa ngi koy wax noonu ci xam-xam yooyu te fekk demew noonu. Beneen bi mooy ñaar yi nga xam ne moom ñoo gën a grave ci li nga def, mooy am na foo toll ne waaw Seydi Mouhamadou Bassir, waaw zalik fadlullah yuti man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. C'est totalement, c'est totalement, c'est totalement honte, dafa ruslu. Loolu aaya boobu amul ci alquran. Zalika fadlullahi, zalika fadlullahi, bu fekkee moo aaya bi noonu Am na zalika fadlu minallahi, waaye zalika fadlullahi ñett la yoon la ñëw ci Alquran. Benn mu ngi ci suratu Maayid, mooy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu waasiun alim. Beneen mu ngi ci suratu Hadid, mooy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Beneen mu ngi ci suratul Jumaa, mooy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Ñaar yooyu ñoo niroo, ñetti zalika fadlullahi moom, waaye zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir, kooku moom c'est pas vrai, waxoo dëgg, loolu amul ci Alquran, waaye Yàlla moo lay weer. Beneen bi mooy wax nga ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimul anbiya. Foofu tamit c'est totalement honte. Rus naa, dama rus, man mii dama rus, man maa rus. Yow yaa ngi wax Sang Njaay na jàng, yaa war a jàng. Aay boobu amul ci Alquran, Baqara ba Naasi, aay boobu amul ci Alquran, wallahi du dëgg. Li am mooy maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimun nabiina, wa xaatimun nabiina moo am, wa xaatimul anbiya amul. Lii yëpp nag mooy Yàlla moo la nattoo maqaama Musaylimatul Kazzab bi mu daan wax. Ñu ngi lay wax ne na nga def ndànk bu baax ci xam-xam yi, na nga def ndànk tamit ci téere yi ngay jàng, parce que dafa bëri ay zawq yoo xam ne moom la seen borom di waxee, boo ci sukkandikoo da ngay daanu. Fexeel waxee sa modèle rek. Gis naa ne yaa yu bëri yaa ngi koy jéem a corriger. Gis naa nga laaj benn laaj, ne ñaari laaj la sax. Benn bi moom mooy mal xarfu ama def Yàlla. Loolu dañ lay laaj, boo ma waxee, boo wax ma rek xaqiqatan lan mooy xarfu rek, ma leeral la ko. Comme xamoo xarfu nag, taman am naa yaqin ne xamoo lan mooy xarfu xaqiqatan bi bàyyi di wax, parce que looloo tax bàyyi ne wa haza laa yaxruju illa min madadi jasadina. Man li may wax du génne lu dul sama jëmmi tëbb, wala yaxrum illa jasadu madadina, te kenn du ko dégg lu dul sama tëbbu jëmm. Moo tax boo bokkul ci xadara boobu nag, bàyyi na man lam yattasil bi xadaratin walam yattasil bi man ittasala bi xadaratin fa huwa ibnu zina inda ahlil xaq. Ku bokkul ci xadara bi wala bokkoo ci bokk ci xadara bi, kooku mooy doomu njaaloo ci baatin. Moo tax ñu ngi lay moytuloo façon yooyu noonu. Il faut nga teey ci nga xam lan mooy uslub boobu noonu kon bàyyi di waxee. Ah, beneen bi mooy nga ne Yàlla ban malaaka la, ban jinne la njëkk a bindi. Jinne ji mu ngi tudd Suumiya, digganteem ak Aadama 2000 at. Loolu du dara, loolu du dara. Waro te xoolal ma, lii mooy liñ bind ci texte rek moom nga sukkandiku. Bu ma la waxoon jinne jooju moo yonent Yàlla Muhammad, nga gën a feebar, te fekk xamoo ci ban contexte laa waxee. Kon demal nga gëstu ji, loolu moo gën. Ala kulli haal, boo gëstoo rek nga jokkoo ak nit ñi, nga xam ne li ngay wax da nga koy waxee zawku. Su ko defee mu nekk loo mos dund ko, nga xam ne yaa yegg ba ci pays bi. Ñun ñu ngi wax ci domaine maarifatu, ñun ñu ngi wax ci état, yaa ngi wax ci politique, bokkuñ lu ñuy wax. Sang Njaay mu ngi wax ci état, yaa ngi wax ci politique, bokkuñ lu ñuy wax. Yow ci tasawuf bi nga wax mooy politique wu tasawuf nu mu doxee, ñun waxuñ loolu, ñun dañuy wax ci état bi, nguur gi. Kon ala kulli haal ñu ngi lay conseiller sa njuumte yooyu nga fexe nga corriger ko, nga dem nga gëstu jiwaat, nga dem jàngiwaat, parce que loolu mooy li nga xam ne moo gën ci yow. Waaw, ñu ngi wax ne nag lii dañ ko def rek pour leeral ñi nga xam ne yaa ngi leen di xaw a jaxase te duñ xam, looloo tax ñu def ko, waaye pour tontu la moo amuñ ci njëriñ. Léegi nag, wa in udtum udna wa ma zalika ala bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.